Ndego ate kono yaadu an sukandera. Final poids lourd. Lambu Mbouj Gandiaye, Jammeh Faye Ndak Gandiaye, le Samo de Ndak moom Djidjack, le Samo de Djilass. Ñaari njool lañ, ay naataango lañu. Soo xoolee ci doole tolloo nañ. Waaw, kon suñ dalante mu neex, dañu war a bëre. Ndeysaan, di bëgg waa Kantom Gandiaye, rawatina waa Buj nga xam ne organisé bés bi. Di bëgg le grand champion Moussa Sarr olympique bu Buj, waaye Mbaye Sall soldaaru Baye mag la ci Moussa Sarr olympique Buj. Ñu ngi leen di ziar, leen di kontaane, naa leen seen bésu ala daw me na. Final baa ngi noonu dox diggante Jammeh Faye Ndak Gandiaye ak Djidjack le Samo de Djilass. Waaw, Djidjack, Jammeh Faye Ndak Gandiaye, Djidjack moo gën a Boy Diouf Touba Toul demi-finale, Jammeh gën a Sélé Mélé demi-finale. Ñoom ñaar ñoo taxaw final noonu. Mise bi juróomi nag la ak enveloppe xaalis ci poids lourd yi. Poids léger ñetti nag la woon ak xaalis. Raw gàddu suma jumul ñaari nag la woon. Waaw, Jammeh Faye Ndak Djidjack. Jammeh am na ngem, Djidjack jàpp. Waa Ndak di bëgg waa Djilass, naa leen seen ñaari doom yaay noonu di finalu fii ci Buj. Ndeysaan, li moom a nekk ci amateur lutte simple. Xoolal li penc bi ni mel, waaye ku nekk ci place nga toog taal seen téléphone di filmer. Waaw, yar gi dañ koy solo, discipline bi surtout. Gis nga lamb ji amul sécurité, amul dara, waaye nit ñi ku nekk toog na fañ ko yemale. Loolu laa gëm, loolooy lamb. Jammeh Faye Ndak, Djidjack Djilass, final lamb Mbouj Gandiaye le 3 janvier 2026. Nee naa l'histoire na ko bind. Lamb ji bëri ay naataango, bari ay favori, waaye ñoom la Yàlla suñu Borom jagleel final bi noonu. Ku ci nekk am na ñaar loxo ci ngem. Jammeh soo génnee, est-ce que doo jël avertissement? Waaye mu ngi baraake Djidjack, Djidjack day bañ. Wax naa dañuy bëri ay naataango lañu. Soo xoolee ci doole dañuy tolloo, te ku ci nekk ci ñoom ñaar xam-xam baa ngi ci yow. Kon suñu bëree daa war a neex. Waaw, Général TV, rawatina équipe Général TV bi ci njiitalu Pablo Général, borom Ngane Assane Kaolack, Faye Ndiaga Faye, borom Monjoji, borom marché Gueule Tapée. Ndeysaan, kooku sunu grand la, waaye boy séeréer Diouf Saltigi, borom Mbour Géej, o yaal Kër Mambay, Yaramu Diouf. Ndeysaan, di bëgg ñëpp, di bëgg waa commune Xelcom Birane, rawatina Saate Waly ba ma dëkk. Ndeysaan, naan leen tàllal nañ leen loxo yi, yéen suñu doole, yéen lañuy tiitaroo. Ndeysaan, waaye l'homme social, futur maire de la commune de Xelcom Birane, moom Malick Diouf. Nee naa la moom la xale yi bëgg, moom la ñu bëgg a tànn pour mu jiital leen seen commune. Ko ne Malick Diouf o yaal cakalar laamu ne xaago yoon sa ref dama num ngir cosaan ne i mbog na Jammeh Faye Djidjack. Waaw, Djidjack Jammeh ne nañ bëre, ku ci nekk jom ngay def. Waaw, Jammeh ngay jeetal, am na ñaar loxo ci jëm, Djidjack benn loxo ma jàpp. Arbitre chrono bi. En tout cas, d'après li ma gis fii, commission Gandiaye spéciale, mention spéciale à vous. Vraiment arbitrage teg ngeen ko ci yoon. Combat bu nekk am na fi, waaye lépp ci yoon ngeen ko teg. Jammeh Faye de Djidjack le Samo de Djilass. Waaw, daa gëm arbitre da ngay am vigilance, surveiller mbëri, action yi mel.
Waaye Djidjack am na avertissement.